Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko. Doole. La ilaha illallah.
Ñu ne Mass. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, Yàlla leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon rek bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye di nuyu njabootu làmb yëpp. Ndiaye Production, le promoteur number one, day ñëw arène nationale le 25 janvier ci affiche bu neex, macha Allah, affiche bu am solo. Nee naa la combat yi nga xamante ne moo ci bokk yëpp, combat bu ci nekk rek tëj na arène nationale, parce que ay combat yu neex, ay combat jànq, ay combat révélation la taxawal. Fi ma toog nii muy Yoof, muy bu ñaaw bi, da ciy bëree ki nga xam ne mooy Bathie Seras bu Jaxaay. Nan la waajee li nga xam te ne mooy combat bi, nan lay ñëwaatee, ñu waxtaanee ko rek. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu lay fay di waxaat onze billah inna waali Yàlla naa bu sante Yàlla, julli Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur, di santaat suñu ñaari waajur, di santaat suñu ñaari waajur. Waa di dellu di nuyu suñu kilifa diine bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, woon na sëñ Bamba, xam nga, di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp. Waa di ñaanal suñu xalifa bu bees bi, waaw, ñu ngi koy ñaanal, waa Yàlla ñaanal ko, waa mu mën a mottali mission am, woon na sëñ Touba. Waa di wax ne ñu ngi jëm si appel, waa di woo ñëpp, di wax ne ñëpp waa bis bi ñu leen si woo bu baax a baax a baax si appel bi. Ah gars yi, ñun ñëpp ñoo ko fa am. Waaw, ñu leen di woo si appel bi, bisu Baay Laay Rasool Laay, te ñëpp xam nañ ne Baay Laay mooy Rasool Laay. Damay dégg gars yi ku ne di dagg sa yaram di wax lu la saf, mais maanaam demewul noonu, parce que ñun maanaam ñun Yoof leen dëkk bar Serigne Bamba. Ñun luñ mën a def rek Yoof leen dëkk, parce que nga la moo tax ñun buñ boobalee rek Maam Baay Laay la ñuy jàkkaarloo tout vraiment. Waa sangu si ndoxum géej mi, ñëw si moom, ñaanaloo ko fa, déggoo ma de, ba pare dellu. Waaw, di nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama waa staff, woon na sëñ Touba, di nuyu ñëpp ñi may jàppale. Ak ku si ma ni Baye Assane, maa lay nuyu, woon naa xuraan, woon na Seydina Mohamed, maa ngi koy nuyu bu baax. Papa Ousseynou Thiom, aw ma fayam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di leen gën a woo si làmba ji, monsieur le maire, kon dab monsieur le maire, ñu lay woo si làmba ji, woon na alxuraanul karim. Waaw, di la wax ne mooy loolu, kenn du leen wax. Waaw.
Nga leen oo ñoom ñëpp, ba ngeen nekk ci waajtaayu li nga xam ne mooy appel bi. Gis nañ appel bi, appel mondial la, appel ni muy demee, waajtaay fi mu nekk nii yéen.
Waaw, gisoo, maanaam li ma la mën a wax si appel bi daal mooy maanaam lépp yembes na, woon na sëñ Bamba, parce que nga la moo tax maam Baye Laay moo xewle. Waaw, te Baye Laay mooy Rasool Laay. Waaw, si ñun moom lañ gëm. Waaw, loolu moo am quoi, yaa ma dégg. Kon maanaam ñun ñu ngi siy woo ñëpp, bàyyi ñu kenn.
Yaa ngi invité Baye.
Xanaa déggoo li ma la wax, moom bu bëggee mën na ñëw ma dalal ko sama néeg. Woo na alxuraanu karim, pare naa si lépp pour dalal ko sama néeg. Bu bëggee mën na def fii ba xam nga 4 jours moo siy teg, bu ñu appelé ba pare. Mën naa ko may 3 jours yëpp mu ñëw final ko sama néeg. Ba ñu war a xëy bëre ji quatrième jour bi, mën naa ko may loolu. Mu soog a dem ñibbi. Man mën naa ko may lépp parce que sëñ Bamba.
Mais man sama problème mooy lan moo tax nga dem fekk ñaaw fi mu toog, nga jël ko tuddee ko sa bopp?
Waaw, maanaam ñaaw, xam nga rek ni mu demee la. Waaw, ay mbir la loolu yëpp, maanaam ay code la si biir làmba ji. Barki Serigne Bamba. Waaw, ay code la nii rek, dafa am ay bërëb yoo xamante ne dañ jaayante loolu. Waaw, du man de, maanaam si bërëb yooyu noonu ñoom ñoo ko jaayante.
Ñoom ñoo jaayante.
Man xool ma, man dama bàyyi yow yaa ñu bu ñaaw bi. Waaw, ma nangu gaa lépp. Waaw, ma nangu gaa lépp. Woon na sëñ Bamba, xam ne man, waaw, man ñaaw moo gën dee quoi. Waaw, si parce que mosoo gis ko ñaaw ba dee.
Mais ñëpp ànduñu si, est-ce que ñëpp ànd nañ si?
Mais xaa déggoo li ma lay wax, bu ma tuddee ñaaw, man li ma gën a neex si tur bi, bu ma tuddee ñaaw bi ma ñëwee, sama yaay bu ma ko ñëkkee dégg, nee na ma dëgg-dëgg uyoo nga sa tur. Mu ne ma nangul loolu rek ñu dem. Ma ne ko man ragaluma loolu. Waaw, parce que nga la moo tax. Waaw, su ma gisee man mii nii, man su ma xasee ba jéem taxaw fii nii, waaw, sama mbokk yi wër ma, sama gaay yi wër ma, waaw, ma jeesu gis sama yaay. Woon na Seydina Muhammad, lu nekk sama kanam, non, dama ko fay jëlee. Waaw, si kàttanu Yàlla. Non, boobaa lépp loo gis rek, waaw, da ngay xam ne noonu la demee, parce que bu ma ñëwee stade rek gars yi dañ naan ñaaw. Waaw, mais buñ tëjee doo ma wax ñaaw, mais buñ taxawee si stade bi, waaw, di ma wax ñaaw, parce que waa làmb ja la. Parce que jàmbaar da ngay saf jàmbaar.
Te mbër da ngay saf mbër. Waaw, te ñun saf nañ si lépp.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy Bathie Seras numéro 2. Gis nañ, macha Allah, nga wane sa bopp arène nationale, sa dernier combat. Tey nga ñëw jël xale bi nga xamante ni doomu Jaxaay ba, xale bu mën a bëri.
Waaw, maanaam Bathie Seras, man tey li mu dugal si moom, maanaam doonul loo xamante ne nii maanaam max moom la, du ma xam moom sax.
Ah, parce que combat bi sa waay dafa daw avance bi, yow nga ñëw ne yaa ñeme.
Parce que yow xam nga bu baax ne man maa booy boobu bokkuñu sax fi ñuy jaar. Parce que nga la moo tax man cinq combats laa def, def cinq victoire, moom mu def ñaari combat, quatre victoire, ñaari victoire, ñaari défaite. Xam nga voilà, kon maanaam kooku moom tey jii nii, maanaam li tax ma bëree moom, dafa am ñoo xamante ne nii ay bërëd lañ, te maanaam waruñu mën a daw avance bi, xam nga.
Dañuy daw sa avance.
Man xanaa déggoo li ma la wax, man bari na bërëd yoo xamante ne nii. Barki Seydina Mohamed, jox nañ leen sama avance, ñu delloo ko si làmb ji nii.
Ci làmb ji nii.
Ñu delloo ko, déggoo li ma la wax.
Ñaaw bi na xale yi la ñuy daw si yow.
Xanaa déggoo li ma la, loolu moo waral ma jël Bathie Seras, barki alxuraanu karim.
Doo leen bàyyi li ngeen def.
Wallaahi.
Doo leen bàyyi li ngeen def.
Maanaam.
Avance bi daa duggoon Parcelle.
Parcelle woo ma la, avance bi dugg na Parcelle kese de. Bu duggoon Parcelle sax garaawul, mën naa gën a garaawul Parcelle kese, mais dugg na sax Yëmbal, dugg na Yëmbal, ñu bañ na su ci yàlla ma daw. Xam nga li ma la, dugg na Yëmbal, ñu ma lool noonu.
Kuñ fa bëggoon foofu?
Waaw, mooy boobu noonu ñu naan Poutine.
Poutine.
Mooy Poutine boobu noonu.
Poutine.
Maanaam moom dana xaw ma moom booy boobu moom mënuñoo bokk journée bi yooyu di expliquer, mais maanaam loolu yëpp stratégie la lay jéem a teg. Waaw kay, mais maanaam man li tax ma jël Bathie Seras mooy maanaam man bu ma jógee si combat bi nii, maanaam ñoom du doonatul maax ñoom.
Yaag booy.
Waaw, doonatul maax ñoom quoi.
Waaw, lan mooy doonatul maa yow? Booy yaa ngi fi am doole, avancé du jeex, nga ni doonatul maa ñoom.
Waaw, dama xam ne du maax ñoom rek, parce que nga la moo tax li may fayee ko si làmb duñ ko fayee ko si làmb. Barki Seydina Mohamed, man gëm naa loolu te am naa si ay renseignements yoo xamante ne nii leer na ma. Li may fayee ko si làmb duñ ko fayee ko si làmb, li may mobiliser duñ ko mobiliser.
Xale yi ñoo la gën a cher, gis nga xale yi ni ñuy ñëwee arène.
Waaw, ñoom ñoo ma gën a doon xale, maanaam ñoom, maanaam jàpp nga ne ñoom ñoo ma gën a doon xale ñoom. Waaw, barki sëñ Bamba, maa leen gën a doon xale, maa leen dàq a mobiliser, maa leen gën a seer. Wóor na Seydina Mohamed, billaay wallaay taalaay, maa leen gën a seer, maa leen gën a déggoo ma de. Maanaam li tax ma bëre combat bi nii. Waaw, Fallou Ndiaye dafa am loo xamante ne ni maanaam moom dama koy gërëmaale benn instant. Waaw, Fallou Ndiaye, waaw, dama koy gërëmaale, maanaam moom si lu ma dugal rek bar sëñ Bamba dama siy dugg. Parce que nga la moo tax, waaw, dafa moom dafa déggante sama papa ji ma jur. Waaw, sama papa yëkki ga nekk Fallou Ndiaye, booy bu ñaaw bi man maa ko jël teg sa loxo.
Nga dénk ko.
Moom mu yëkki Fallou, mu ne Fallou Ndiaye man maa jël bu ñaaw bi teg sa loxo. Maanaam combat bi su ma si duggee, maanaam à cause de moom la. Mais man du ma Fallou Ndiaye, maanaam du ma Bathie Seras.
Yow est-ce que xam nga adversaire bi ngay bëreel bu ñaaw bi bay kii nii?
Dara.
Bëreem, est-ce que seetaan nga ay combat bëre bi ci moom?
Waa léegi yow ma laaj la benn.
Bu daanoo sax day bëre.
Waa léegi ma laaj la léegi benn affaire. Léegi yow samay combat man yaa ngi koy seetaan, yaa ngi koy jël. Léegi sama premier combat ba sama cinquième combat, xoolal samay combat nga xool moom ay combat am. Ban combat jàmbaar la bëre moom?
Amul combat yëpp.
Ban combat jàmbaar boo xamante Maanaam moom Bathie Seras moom mu ngi doog a bëree jàmbaar.
Daanoo yi mu daan. Ah.
Waaw, mu ngi doog a bëree jàmbaar nii.
Mais est-ce que di ngeen xeex yéen ñaar?
Làmb ji nii bu nekkee dama si jàppante di bëre nii. Waaw, mooy loolu noonu. Man sama gars yi, làmb ji nii ñoom ñëpp dama leen ko ñaan. Ma ne leen làmb ji nii, barki Seydina Mohamed, damay jure. Parce que nga la moo tax. Waaw, parce que démb dama dem sama maam. Tuuru ji sama maam dama carrément ne làmb ji nii, man damaa bëgg làmb ji nga wane sa bopp. Wane sa bopp bi nag mooy maanaam nga juree moom, wane ne xale yi doona tox yax ñoom. Waaw. Waaw, noonu la demee de.
Sa maam dénn na loo xamul.
Xanaa déggoo li ma lay wax.
Dañuy xeex de.
Waaw, maanaam ñoom dañuy xeex. Man bëri naa cinq combat, benn combat laa si dem ardo, yi si des yëpp maa yóbbu ñëpp ardo. Te mosuma bëri mi-temps. Surtout loolu, mosuma bëri mi-temps te bëri naa quatre cinq combat yoo xamante ne nii benn yoon laa si dem ardo.
Kon sa waay lan lay xaar le 25 bu ñaaw bi ñëw, comme yaay dirigé, boo ñëwee woon teg bi dirigé, lan nga koy teg?
Waaw, moom man maa ko wax si làmba ji, man maa ko digal si làmba ji. Moom bu nekkee moom li muy woote mu ngi si moom. Waaw, la taxaw ñu bëre wala mu taxaw ñu xeex, parce que nga la moo tax Làmb ji man bëgguma mot une seconde parce que nga la moo tax. Waaw, man ñi ma xam ñëpp. Ñi ma xam ñëpp, man xam samay qualité man. Xam na ne làmb ji du yàgg. Maanaam du kàttu ne man dama koy xeeb wala yooyu noonu.
Lan moo tax du yàgg?
Parce que xam nga góor du xeeb moroomu góoram. Parce que da ngay xeeb xale. Bilaay walaay taalaay nga dóor ko. Moom mu ñëw fekk la fa laka sa daay. Parce que nga la moo tax ay mbir Yàlla moo ne du ma jàppale kuy tooñ. Kon maanaam doomu aadama doo tooñ. Mais yow buñ la fayee fay ma. Waa ñu taxaw si biir géew bi. Maanaam ñun waruñoo mën a tooñ promoteur bi. Parce que bi mu ñuy fay, danañu booy dama leen fay pour ñu la bëre arène. Kon dañu war a xeex jàppante bëre. Waaw, balaa ñuy jàppante dañu war a xeex.
Ñaaw bi mbaa doo wor.
Maanaam man mi ngay gis nii, man jàmbaar laa. Maanaam du ma toog sax naan man jàmbaar laa. Maanaam moom xamuma, ay mbokkaam xamuñu ma. Waaw, mais man ñi ma dëkkal xam nañ ma. Mais moom bu laajtee bu baax, bu laajtee bu baax, dinañ ko wax ne maanaam yaa ngi soog a am làmb. Xaw ma wax nañ ko ko, xaw ma waxuñu ko ko. Mais ñi mu dëkkal bu leen laajee bu baax dinañ ne ko yaa ngi doog a am làmb.
Le 25 du yomb.
Moo mënul yomb.
Du yomb, barki Sëñ Bamba. Gars yi dañ naan Yoff amul jàppale. Mais Yoff am nay jàppale, dañ dul dugg si néeg yu baax yi. Barki Sëñ Bamba. Mais le 25 dinañ xam ne booy bi li mu andi. Oh, dina miti, barki Seydina Muhammad. Dañuy xeex, dañuy xeex lu neex. Parce que booy bi dañ ne du xeex. Dañ ne booy bi day bëre, bëre mbapat kese lay def. Mais booy bi lépp mu ngi si moom, fit mu ngi si moom, jom mu ngi si moom. Te lépp incha Allah dina ko wane la 25.
Waaw, le 25 ñoo ko fa am. Bathie Seras, yow la ñu waxale, di nga xeex, di nga bëre. Mafia waaye nii, mafia naar bi dugal fële nga xool. Dañ koy tongali muy daw booy. Le 25 code la de, code 6 bi dañ koy aji par force. Moo bañ a andi, dañ koy andi ba suba booy. Bathie Seras bu nekkoon tey sax ñu lebee rek.
Waaw, Bathie Seras moom amuñ lu ñuy wax si moom. Du ñu nax moom sax, ñu nax magam jooju la. Kële Mama Lamine bu Jaxaay moom na waaj, ñu ngi si kawam.
Bathie Seras, déggoo li ma la wax, ma ne la day xaar barki Seydina Muhammad bii fulaay cegin bi la moom sa ndong barki alxuraanul karim. Mënoo tox di xool sa tun. Déggoo li ma la wax xanaa, Bathie Seras day xaar lu bëri barki alxuraanul karim. Côté 6 bi noo def dañ koy aji barki Seydina Muhammad.
Man de kooku moom li ma koy bëri, su ma sañoon mu continuer si métier bi, comme mécanicien la. Continuer si métier bi.
Ndax loolu?
Waaw, ndax dama xam ne daa yorul daray mbër. Man kooku ma xoolee kanam bi trian laa ko fogoon. Kooku yorul daray mbër. Kooku boo ko xoolee mooy paa yooyu kambisu ba jeexal. Kooku ñu naan ñoom lamba boole ñu sax, lamba tëree di rek. C'est que ñun si woon ñun dañ yorul, ñun ñu yoral ay bagages yi xale ñun. Te moom mooy loolu, kooku kambisu kat la. Kooku guddi gi yëpp du nelaw. Mu ngi fële di sécurité waat. Ñun amuñu jot googu. Kooku na continuer si métier boobu, ñun amuñu jotam waay.
Ah gars yi, ñu ciij ka wala? Ñu ciij ka, ah? Dañ koy ciij wala? Ciij bi day daw de, amul yooyu de. Barki Sëñ Bamba dañ ko war a ciij. Nañ ko ciij.
Ciij mooy lan yow? Ciij mooy lan bu ñaaw?
Waaw, maanaam moom mi ngay gis nii.
Waaw.
Waaw, maanaam moom mi moom mooy cical. Waaw, moom mi ngay gis nii mooy cical. Mais maanaam bëre na, bëre na ne anamu sax.
Seetal ma ko, seetal ma ko.
Yow mooy loolu, ñun kii li ñu koy wax bëriwul, barke alxuraan. Marque Green Ding la garanti yow mal xiyam bu feebaree bul seet, bu deewee bul jaale. Bii baale wuñ sax, mooy li ñu waxoon Kona Mbaye rek, ñun chaque jour dañuy siig victoire chaque jour. Te affaire bu doon buuka la bal perdu sax du ko nday dal. Barke alxuraanu karim. Li ñu waxoon Kona Mbaye lañ koy wax de, dama ne ko woon bu doxot yaawoon koor ku day ware nga. Bi yoon moom dama naan kaan ku dee say doxot jeex. Ba pare xoolal bu jeexee pare fourrière nga nday jëm. Bu ñuul bi la seul. Bu tàng jër si dugg géej gi, ñun amuñ lu ñuy ragal. Ay waa Yoof lañ, Yoof lañ dëkk. Combat bu jëree bakken sax dañ ko siy def. Barki Serigne Touba Mbacke.
Ay ana Pimpi, Pimpi kaay. Pimpi, lan ngay waajal Bathie Seras? Pimpi fee laa ko xamoon, jaama gën naka te Pimpi am na yow.
Ba bu Yoofa ngi bu wow koŋ noonu la demee. Bathie Seras on kooku liñ koy wax bëriwul ndax ñun Seras lañ am fii. Waaw, ñun ragaluñu loolu. Moom ay kaawalam yëpp kas na. Kooku amuñu lu ñuy wax ak moom. Làmba ji moom taxuñu sax jóg moom pour moom. Bu mag bi na ngeen waale ñëw indaale sërëm taxaw xam ne day bëre bu bëggee. Ñun dawuñu loolu de. Bii bu ñaaw bi la. Bu ñuul kuk. Bu dawul loolu. Mën na la jox kanam gi nga am 15 coups. Bu la dóoree da ngay ori. Noonu la demee nag. Bu doxoon yàqoon koor ku day wori nga.
Aba ñëw na la lan ku dee say doxot jeex. Wala waaw, ku dee lu muy doxatee. Ndax la demee nag na gën a gaaw. Amuñu loolu firi rek wala bàcc. Kooku yaasa bi du si soble. Te futi bi xoolale doo si kanja. Yow dawoo si duutiir. Noonu la demee nag, yow doo sax nokos.
Ayca, mi ngi noonu, le 25 la ñuy ñëw arène nationale, ñoom waa Yoff, waaye fekk si waa Jaxaay. Nan ngeen di waajee li nga xam te ni mooy mobilisation? Gis nga Fallou Ndiaye ay journée, macha Allah, xale yi nga xam ne ñooy bëree journée bi, kenn ku ci nekk tëj na arène nationale foo toll.
Waaw, man kon ni ma doon wax rek, woon na sëñ Bamba ni ma ko daan woowee rek. Waa di woo ñëpp, maa ngi woowaat Yoff gépp, fukki penc ak ñaar yëpp maa leen di woo. Woo na Serigne Touba Mbacke, di woo monsieur le maire, monsieur le maire maa lay woo, Papa Ousseynou Thiom maa lay woo, ah Youssou Gueye Meng, Youssou Gueye, Youssou Gueye kenn du la wax, ñu lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Xam nga di woo sama gaay yi, aw ma seen fay, barke Seydina Mohamed, Baye Assane ñu lay woo si làmb ji, barke alxuraanul karim. Déggoo ma de, kii nii ni nga wax de sax. Waaw, parce que gars yi dañ si war a jàpp. Waaw, parce que gars yi dañ si war a mën a ñëw jàpp. Ami Top dafa war a ñëw jàpp si bolok. Ami Top maa lay woo si làmb ji, maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Xam nga lu ma la wax, maa siy woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Président EPC ñu lay woo si làmb ji, parce que làmb ji ngay gis nii, barki Seydina Mohamed, li ma siy wax rek mooy làmb ji dama fas yéene mobiliser. Billaay wallaay taalaay, làmb ji ne parce que yàgg naa mobiliser sax, du ma wax ne dama fas yéene mobiliser, mais yàgg naa mobiliser parce que sama combat bi mu mujjee bëre ma jënd bu ndaw ñoo bokk bis. Promoteur bi su boobaa dafa ñëw di ma laaj na ma ndax yaa jënd bu ndaw yéen a war a bëre grand combat, te maa doon bëre spécial bi, parce que li mu gis si mbooloo moom moo ko jummal.
Ñëpp ba dinañ ñëwaat.
Parce que nga la moo tax.
Moo si raw.
Waaw, man dama doon jàmbaar dëkk Yoff, c'est dégg di tiitaroo Yoff, c'est dégg ma dëkkandoo fi ay samay moroom, dëkkandoo fi samay mag, samay grand frère, mais doo dem si kenn Yoff ba Yoff tëggam nan la, doo dem si kenn nga ne ko Coppi ndax mas na la def yow lu bon, wala Coppi ndax mas na la def loo xamante ne ni yow da ngay toog di ko rëccu. Maa la ko digal kër Limaamu Laay ba kër Youssou Gueye, woon na Seydina Mohamed, ñëpp jàmm laa seex ak ñoom, ñëpp jàmm laa doxee ñoom. Moo waral man su ma xewlee ñoom dañuy bàyyi seen lépp ñëw. Woon na alxuraan, booy dañuy ñii dañuy liggéey lu ne, kii day def leneen lay liggéey, gars yi ñu ngi nii ku ne ñii dañuy mbaale ji. Woon na Seydina Mohamed, babaa ngi day jaay buy, buy lay jaay, buy marché fële. Woon na alxuraanu karim, buy lay jaay. Léegi buyam boobu muy jaay nii, waaw moom la may jaayantel man sax sama làmb mu siy jaayante di jënd sax làmb bolok. Ah maanaam te buy lay jaay 400 francs. Woon na Seydina Mohamed, maanaam dañuy maanaam moo tax ma ne la maanaam ren ji ngay gis nii, waaw lañ ma xaar si diggu arène nationale bi, parce que daa am bërëd yu ma tëg bët, te bërëd yooyu dama leen war a jëli ji.
Ñan la, ñan la?
Parce que ñooñu dama leen war a dabu nii rek, waaw ma jàllale leen nii jox leen timpi.
Benn jooy la.
Waaw timpi pour mu jàllaleel ma ga, parce que timpi da nga war a jàllale. Waaw.
Kon am na ñoo ñeme ci làmb ji nii.
Ah déggoo li ma la wax.
Dawul dërëm.
Barki Seydina Mohamed.
Waaw yow ay seeraas day xëy rek sël moom moom.
Maanaam man mi nga gis nii. Barki Seydina Mohamed. Ji nga jinne mooy bëre sama grand combat. Moo ko bëre woon, moo koy bëre waat. Bi may jógee si combat boobu noonu, dama ne bu jinne jógee si combat bi lañ ma ko jox.
Jinne bu ndaw.
Waaw, dama ne woon bu jógee si combat bii nii ma ko jox.
Ah da
Parce que nga la moo tax. Waaw, parce que nga la moo tax. Waaw, moomu noonu. Moom jinne. Moom jinne dana jinne la. Waaw, te dama gis. Waaw, te moom dama gis si moom. Moom jinne. Dama gis si moom yëfi jinne. C'est dégg parce que man mi ngay gis nii, man satu jinne laa. Man la satu ngóor. Waaw, doo dégg, déggoo ma de, bàyyi leen ngóor. Ngóor am na doole, mën naa xeex bu dóoree gaañ. Waaw, man sëtam laa. Moo tax man bu ma gisee jinne dama lay xàmmee. Moom day nduru nduru la jinne, mais du jinne.
Du jinne.
Waaw, damay gis mu koy topp toppalu rek.
Day def yëfu jinne de.
Waaw de, waaw moom day def yëfi jinne. Waaw, moom day def yëfi jinne. Waaw, man jinne laa man. Waaw, moom day def yëfi jinne. Waaw, man jinne laa. Parce que nga la moo tax. Waaw, man sëtu jinne laa. Waaw, la bàyyi xel moom loolu. Waaw, moom.
Combat bi.
Maanaam man woon na sëñ Bamba jinne moomu noonu. Waaw, maanaam man buñ ma ko joxoon nii, maanaam man pare naa sax pour jël sama li may fay man. Waaw, man ma jébal ko. Waaw, ngir moom mu ñëw ñu bëre. Waa jinne.
Parce que dama gis làmb ju neex maa moom. Woon na sëñ Bamba.
Ñeme nga ku doy waar.
Xanaa déggoo li ma la wax, man damay xool ku maanaam ku kenn dul xool, man ma teg la sama bët. Waaw, maanaam jinne moom noonu dama war a bëree moom. Bari Serigne Bamba.
Yow la ñuy waxal. Nga jël avance.
Avance yow ay tos ku ko lekk da ngay fot boo ko miinul. Ñaaw la loolu de. Wala mu ndaw.
Non waaw, am nañu, am na waaw, xam nga rek boo limee rek da ngay juum ko waaw. Woon na sëñ Bamba. Te xam nga ku lim faate woon na alxuraan, xel mi mooy foto yëpp. Mais xam nga rek ñu ngi siy woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Barki Seydina Mohamed. Maa ngi woo Yoff gépp. Yoff, Tongoor, Laayeen, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn si làmb ji nii. Barki Seydina Mohamed. Sa waaye ngis DG bi nee ko waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. DG bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Wax di ko wax ne yàgg na si jàpp. Waaw, la si ñëw gën si jàpp rek. Woon na Seydina Mohamed. Waaw, xam nga di bëgg waale waa ñaabi. Waaw, waa ñaabi ñu leen woo si làmb ji. Kon ni ko gars yi waxee, gars yi nee na làmb ji seen làmb la. Kon yéen yéen a nga fa am. Waa Jibril Ngueye ñu lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Saa dégg waaw, Babacar Repas, Babacar kooku maanaam kooku jàmbaar la. Bar Seydina Mohamed. Kooku maanaam day jàpp si man, day sonn si man. Woon na alxuraanu karim. Kon kooku jàmbaar la quoi, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Xam nga kii maa ngi koy woo si làmb ji, waa ñële ñu ngi koy waxee sax waa marché bi. Marché bi maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Ñoom Modou maa leen di woo, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga Daba Seck maa ngi koy woo si làmb ji. Capitaine yi bàyyiwuma kenn. Xuuskat yi maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Saa dégg may leen ma tuuti waa gars yi, may leen ma tuuti parce que daa am ñoo xamante ne dañ leen war a tudd heure waaye dem quoi. Yaa may dégg? Xam nga waaw Amza, sëñ Amza, waaw sëñ Amza maanaam kooku maanaam kooku mooy sama sëñ. Man sëñ laa ko jàpp parce que nga la moo tax. Waaw moom xam nga la moo gën a yéeme si moom mooy maanaam man lu may yëngu rek da siy yëngu. Wóor na alxuraanu karim. Samay canta yi ma mujjee def fii nii dafa yéegi xaalisam jox ma, wóor na alxuraan, ma yaakaar ne si loolu lay yem. Mu bàyyi ba jour canta gi mu yéegi suukaram ak kafem, wóor na alxuraan, yónnee ma na boo soxlaa meew, meew am na fi. Kon maanaam kooku jàmbaar la. Maanaam ñu tollootuñu sëñ Amza fu lay woowee. Wóor na Seydina moom parce que yow bokk ñu si ñun ba pare. Barki alxuraanu karim. Xam nga maa ngi koy woo bu baax a baax si làmba ji. Di ko wax ne làmba ji làmbaam la. Barki Seydina Mohamed. Maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo président fële Kébé. Président Kébé maa ngi koy woo. Maa ngi koy woo bu baax si làmba ji. Jabel. Waa Jabel waaw. Ñu lay woo bu baax si làmba ji. Monsieur le maire ñu lay woo si làmba ji. Am na dégg. Diouf Sarr ñu lay woo si làmba ji. Isa dégg. Ñu ngi woo ñëpp bàyyi kenn. Abdou Naar ñu lay woo si làmba ji, bàyyi ñu kenn. Alves ñëpp bàyyi ñu kenn ah. Ku lim Dioum maa ngi woo waa daal waa Yoff gépp maa leen di woo. Mafia caaray bi maa leen di woo si làmba ji. Capitaine yi caaray ku si mën ni ay waa déglu ma ay dëwur ñoom ñëpp maa leen di woo si làmba ji ah. Ay sambay bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp caaray bàyyiwuma fa kenn, maa leen di woo sama làmba ji ah. Noonu la demee waa Espagne Baye Mass, Baye Mass waaw maa leen di woo bu baax a baax si làmba ji waaw. Waaw kële na la ni nga waxee sax paye waaw kon ni la daan woowee rek nga siy jàpp noonu nga siy jàppaatee rek parce que ñun sa doom lañ sa rakk lañ waaw ñun la siy woo bu baax a baax a baax ah ñu siy woo ñëpp waaw ñu ngi rendre hommage tamit barke Seydina Mohamed maanaam tey ji ngay gis nii maanaam ñun ñi fi nekk nii ñëpp dañ am tiis tey woon na alxuraanu karim waaw suñu papa la, suñu papa la, suñu lépp la parce que nga la moo tax ñun lu ñuy def si àdduna da siy jàpp barke Seydina Mohamed muy papa Turum barke Seydina Mohamed maanaam tey dañu jooyloo woon na alxuraan parce que manqué nañ koo xamante ne nii maanaam ñun dootuñ ko amati si àdduna barke Seydina Mohamed parce que jàmbaar la dañuy jàppale ñun jeunes yi. Waaw ñu ngi koy wax waa yàlla ko yàlla yërëm xaare ko àjjana waa suuf sedd si kawam billaay walaay taalaay buñ jógee fii léegi rek dañuy dem romb parce que léegi nii lañ ñu wax ne waa dafa ñàkk bakkanam woon na alxuraanu karim mais tiis bu rëy la su ñun ah mais noonu la demee ñun lay jaale bu baax a baax di la jaale say mbokk di ko jaale ñëpp woon na alxuraanu karim waaw di ñaanal ñëpp jàmm ah di nuyu ñëpp bàyyi ñu kenn waaw di ñaanal Thiatou Yoff di ko wax ne waa Fils de Balla waa xaar ñu parce que le 25 bu mu fa jógee nii waaw Fils de Balla le premier waaw il faut mu dégg lu metti waaw loolu naka bàyyi xelam maanaam Fils de Balla waaw ñun ñu waaj noonu lépp waaw ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp bàyyi ñu kenn ah ñu ngi woo Ngor Wakaam Trawo Ñu ngi woo Ngor, Wakaam, Tarawo, bàyyi ñu kenn. Waa Tarawo, surtout waa Tarawo, maa leen di woo si làmb ji. Waaw, waa Ngor tamit bàyyiwuma leen ah. Fëgg la. Waaw, ñu lay wax décourage barke Seydina Mohamed. Waa làmb nii la, barke Seydina Mohamed, tey day neex, suba mu naxari. Waa gën si nekk rek. Caatu Ngéwél, ñu lay waxaat tamit décourage, war na alxuraanu karim. Caatu Ngéwél, ñu lay décourage bu baax a baax a baax. Xam nga doomu Yoff, ñu lay wax ne décourage, war na alxuraanu karim. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, bàyyi ñu kenn ak waa tamit ah. Kon dab décourage. Waaw, di wax Arafas, Arafas, ñu lay wax félicitation ah. Waaw, yàlla na leen ndam li jig. Waaw, nga gën si nekk rek. Waaw, mbir mi tamit ñu ngi wax waa félicitation. Waaw, ndam li dala jigaax lépp, war na alxuraan. Waa am yeneen ak yeneen, waaw. Mooy loolu ah. Ñu ngi ñaanal Yoff, Ngor, Wakaam ñëpp jàmm, bàyyi ñu kenn. Déranger, ñu ngi lay wax waa décourage. Déranger bu Wakaam, ñu ngi lay wax décourage. Waaw, di la wax làmb nii la yow. Waaw, mooy loolu, ñun lébu bi 100% lébu bi, maanaam ñun ñu ngi si quoi, ragaluñu loolu ah. Waaw, du nuyu ñëpp, noonu la demee nag.
Ñuy sang ne Ndiaye Production muy ñëw arène nationale le 25 ci diggante Jinde bu Ndaw ak ki nga xamante ne mooy Njaxas gi, mais bu ñaaw bi da ciy bëri ak ki nga xamante ne mooy Bathie Seras numéro 2. Nee naa la am na yeneen affiche, ay combat préliminaire, ndax moom heure bu duggee arène nationale, macha Allah, da koy tëj ci combat yu neex, parce que ay révélation lañ, ay xale yoo xam ne ñi ngi wane seen bopp ci làmb. Ay ca, jërë ngeen jëf.